En tout cas daal, film bii nii ma gis, série bii bu bees bii en pulaar bii dina xumbate dagan. En tout cas série bi daf ñoo teel a woon boppam depuis le début, rivalité entre mag ak rakk ci nga xamante ne dañoo bëgg benn góor ñoom ñaar ñëpp, mais kan la ko góor ki di choisir? Loolu ci biir résumé en wolof bii lay feeñ. Kii nag moom mooy Idrissa. Idrissa dafa amoon jabar, jabar bi nga xamante ne ñaari mag ak rakk yi koy xëccoo yi, jabar jooju noonu dafa gaañoo. Ba jabar ji gaañoo nag, après ñi nga xamante ne ñooy mbokk xale yu jigéen ñi dañoo jël maanaam ku gën a ndaw ki, ñu yóbbu ko ci ki nga xamante ne moo di Idrissa, mu nekk fa pour jàppale xale yi, maanaam xale yi bu ñuy jàngee ak affaire yooyu mu leen di jàppale quoi. Maanaam ki nga xamante ne moo di Maïcha, mais ci série bi mu ngi tudd Sira, moom moo dem foofu di jàppale xale yi. Idrissa nag, da ngeen war a xam ne moom jabar ji dafa gaañ te dafa bëggoon jabar ji lool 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 lool, ba léegi sax daf koy topp di ko traumatiser. Kii ni nag moom mooy Maïcha, mais ci série bi mu ngi tudd Sira. Moom mooy xëccoo ki nga xamante ni moo ko magam bi ñooy xëccoo ki nga xamante ni moo di Idrissa. Mais moom daal moom la ñuy yóbbu ci kër gi, maanaam kër ñoom Idrissa, pour muy toppatoo li nga xamante ni moo di xale yi, di toppatoo waale Idrissa, ba Idrissa sax du day fàtte ni parfois ni sax amoon na jabar, affaire yooyu noonu. Léegi Maïcha nag moo nekk ci kër gi di toppatoo doom yi. Léegi nag moom xam naa ne day foog ne Idrissa moom la war a choisir, mais malheureusement par la fin Idrissa du ko choisir. Loolu yëpp ci fin bi lay leer, yaa ma gën a xam. Kii nii nag moom mooy Rokhaya, maanaam ki mooy magu ki nga xamante ni moo di Sira, ku nekk ci kër ñoom Idrissa. Mais moom tamit dafa bëgg ki nga xamante ni moo di Idrissa, ba toog na sax di ci waxtaan ak li nga xamante ni moo di yaayam. Léegi nag kan la Idrissa di choisir? Loolu noonu fu série bi di jeexee ci côté fin bi, ay 28e minute yooyu noonu, dinañ ko si wax te dinañ ko si leeral. Ki nga xamante ni moo di Rokhaya nag ak Sira, kii nii moom mooy seen yaay. Seen yaay nag toog na ak paa bi di waxtaan ak moom. Lan lay waxtaan ak moom si diggante Idrissa, kan la war a choisir si diggante ñaari xale yi quoi. Mais mère bi d'accordul ci Idrissa choisir ñoom ñaar, parce que mère bi dafa ne paa bi Idrissa dafa war a wax Idrissa na dem xooli feneen. Maanaam yaay Idrissa si boppam moo proposé Idrissa pour mu delluwaat si même kër gi, mu jëliwaat fa jabar, ndax da ngeen war a xam ne yaay Idrissa ak paa bi ñoo bokk ndey ak baay, maanaam kon xale yu jigéen ñi ay cousin am, ay cousine am la ñuy doon. Léegi nag après mère bi di wax si loolu naan diggante ki nga xamante ne moo di Sira ak Rokia, affaire yi xaju si lii nii mën na andi problème seen diggante. Su ma sañoon da ngay wax Idrissa mu dem feneen mu xooli fa jabar. Mais paa bi dafa ne gi nga man bàyyi ma ak samay pexe rek, samay pexe dinaa ko jubal ba mu jub te problème du si am, affaire yooyu noonu quoi. Mais ki nga xamante ne moo di mère bi daal nee na bu sañoon Rokia la ki nga xamante ne moo di Idrissa di choisir, ndax Rokhaya moom mooy mag. Bu jaaree yoon tamit Rokhaya la war a choisir, ndax Rokhaya mooy mag, loolu la war a nekk. Tey ci guddi si nag, ki nga xamante ne moo di Idrissa dafa war a dem ci grande famille bi, maanaam moom ak ki nga xamante ne moo di Sira ñoo war a ànd foofu. Léegi nag bañ fa àndee yegg si nañ, toog di waxtaan. Ba ñuy waxtaan nag, ki nga xamante ni moo di Idrissa dafa jël benn verre boisson naan. Fu mu naanee rek commencé sëkkat, affaire yi déranger ko rek. Maïcha ne ah du dara lu garaaw, tey moom dafa xaw a feebar quoi, tey bopp mooy métti, affaire yooyu noonu. Ki nga xamante ne moo di Rokhaya ne xaaral ma jug ma dem andil ko ndox mu naan rek. Ki nga xamante ne moo di Sira ne ko déedéet, loolu yëpp jarul, man xam naa dose café lay naan te man rek maa xam dosam. Ci la ki nga xamante ne moo di Maïcha jógee, maanaam Sira jógee dem ci biir, dem di defar café quoi. Fu mu demee di defar café nag, kan moo ko fa fekk? Ki nga xamante ne moo di magam bi Rokhaya. Rokhaya bu nga fa fekkee ñuy taxaw di waxtaan, Rokhaya naan ko yow da nga foog ne man xaw ma li ngay joué yëpp, gi nga kii nii sama jëkkër la, man la choisir, yow mi du la choisir. Déjà rivalité mu ngi commencé dugg seen diggante. Imagine toi ay mag a rakk yuy xeex ndax benn góor. Góor yi bëri nañ fi, man sax maa ngi fi, jël leen ma, maa ngi nii, célibataire laa bu mag sax. Mais mooy loolu daal, seen rivalité daal noonu la demee ñoom ñaar. Après nag ki nga xamante ne moo di Idrissa, bu mu jëlee dose café bi dafa naan ba pare nag commencé wax ak paa bi, di sant Yàlla, di sant ki nga xamante ni moo di Sira, di ko sant di ko gërëm ci lan, ci lu mu koy jàppale pour muy fàtte ki nga xamante ne moo di jabaram bu mu njëkkoon takk. Lekk ki nga xamante ne moo di Sira nekk foofu di reetaan, ki nga xamante ne moo di Rokhaya nag ñàngal ba ci kanam nag. Après paa bi di wax ak moom naan ko yow moom xam naa dañ lay bàyyi rek nga def sa choix. Fu mu defee choix am nag, bu mu santee ba gërëm ba pare, Sira dafa foogoon ne moom lay jël, mu ne ba ma xalaatee xalaataat damay jël ki nga xamante ne moo di Rokhaya. Te affaire boobu nag doon na lu métti Sira, mais kenn mënu si dara, Rokhaya la choisir te lu mu def sax loolu moo normal, ndax Rokhaya mooy li nga xamante ne moo di mag. Léegi nag ki nga xamante ne moo di Sira, ba ñu ñibbi si yoon bi, dafa ñàngal yoon bi yëpp, nangul wax ak sax ki nga xamante ne moo di Idrissa. Bu mu ñibbee nag, Idrissa topp na ko ba si néeg bi naan ko Sira yow lan la, luy sa problème? Sira naan ko bàyyi ma, génn sama néeg, yow ndekete bisu yi nga ma doon def, kale yi nga ma doon def, ma foog ne mën nga bëgg affaire yooyu. Idrissa naan ko man comprendre ma dara ci li ngay wax. Mu ne ko Idrissa dama laa bëgg rek. Idrissa xulli Bëti tiit, affaire bi jaaxal ko. Maanaam Sira nangu na ko avouer li nga xamante ne moo di ay sentiment, mais c'est trop tard, ndax ki nga xamante ne moo di Idrissa choisir na ki nga xamante ne moo di Rokhaya. Kon ki nga xamante ne moo di Sira day perte. Bu leen fàtte abonné, ngeen like, partager, ndax série bii nii gëm naa ni sax moom moo nar a dàkk Jam et Fatoumata.